Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ñu fàttalante sun téere bi ñuy wax kon Burda. Burda ba nga xamante si ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci warteef yi nga xam ni dafa war ci ñi ko man. Looloo tax boroom xam-xam ak ña ko man ñu bari jël fànn googu wax ca tagg ko lu ñu man. Ña ca jiitu mooy saxaaba ya, ndax ne gisoon nga Kaab Ibnu Zuhayr mu koy tagg ca baana suaadun fa qalbil yawma matbuulu, bam jox ko la nga xamante si ni mooy mantoom di Burda. Wala nga gis xas ku mel ni Xasaan Ibnu Thabit ca tagg ya. Looloo tax tamit bokk na ci ñi gën a feeñ ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ñuy wax Buusiri, Muhammadunul Buusiri. Dañ koy dàkkantele dëkk bu ñuy wax Buusir ca Misra, ni foofa la dëkk. La ko tax a feeñ ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca xasidaam gi ñuy wax Hamziya, ak bokk na ci xasida gi ñuy jàng mu tudd Alkawaakibu Durriya, te mu seewee ci Burda. Looloo tax mu bokk ci ñi nga xamante si ni ay imam lan ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom Kashfu Zunun ba muy sara téere bi nee na mat na 100 bayit, 62 dañuy wax 62 yépp moo door bayit bi, ñu ngi ci matlaa bi. Bu fekkee 16 yi day wax ci bakkan akuk mbewteem. Bu fekkee ñi 30 yi day tagg, dañ ciy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkee 19 yi mi ngi wax ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu mat 10 bayti yi ca tegu mang cay ñaan, waaye 10 bayti yi ca tegu tamit mang cay tagg Alquranul Karim di waxi Yàlla. Ñett ya ma ngay tuddu miraajuhu, te mooy rañaanug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. 21 wala 22 ma ngay tudd ay xareem, mooy ay jihaadi. Lu mat 14 nag ma ngi cay jéggulu li ñuy wax istigfaar. La ca des ma ngi cay def munaajaat, te mooy deewoo ak boroomam. Solo nañ ci moom nag dafa amoon, moom Muhammadunil Busiri dafa amoon jàngoro ju ñu wax faalij, ba xaaju yaram bi yépp jàngoro jooju yàqu ko. Mu daadi way wi daadi ci rambuloo ngir jàngoroom jooju faju. Ba mu tëddee nelaw, ci ay nelawam mu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu raay yaramam woowee ca loxoom yu tedd ya, mu daadi wér ca sansa. Ba mu xëyee ca bëccëg ga mu génn, ñenn ci fuqaraa yi ñu ñàkk ñi daje ak moom, dad ni ko: sunu sang, jox ñu xasida gi nga xam ne ci nga tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy leen gën xasida? Ñu daan ne ko xasida gi nga xam ni fam doore mooy amin tadakkurin bi jiraani di salamin, te mooy xasida gi. Mu jox leen ko, ci lañ koy fàttalee, kenn ku ne di ko fàttali sa moroom, bam siiwee nii mu siiwee yegg si ci ñun bam bokk. Waaye tamit genn wazir ñu gën koo xam ci ministre bu ñuy wax Bahauddin, ca joojale jamono jotoon na ci mu jël ko, nga xamante si nii moom neseroon na ni su koy déglu wa ilaa su koy jàng day summi ay dàllam, ab boppamit dara du ca tege, du ca gën mbaxana, du kaala. Noona la nekk woon di barkeelu ca xasiida googu ba gis ca ay baraka ci wàllum diine, moo xam ci wàllum duniya. Li tax nag xasiida gi siiwee Burda, te nga xam ni kee da caa wére, aw yaramam da caa wére, moo tax dañuy wax ni bur a lañ ko waroon a tudde. Waaye Burda bañ ko war a tudde mooy baanat suaadu ba Kaab Ibnu Zuhayr war wayoon yonente bi, te yonente bi jox ko ci am manto. Waaye li tax nag xasiida gi siiwe Burda, ñu naan Burda Burda.
Mooy Saaduddin Alfariqi dafa wànneenoon ba nga xamante si ni wànneen wi jàpp ay bëtam, mu gis ci ay nelawam lu naan ko demal ca Bahauddin nga jël ci moom alburda, nga jël ci moom manto. Xam nga manto lañuy tudde téere bi, nga def ko ci say bët. Loola koy lam gis ci ay nelawam, loolu la ko wax, nga def ko ci say bët ngir mu daa di ximmi, daa di wér, nga mën a gis. Mu daa di jóg, daa di cay dem. Ba mu demee, bu daan ne ko jox ma burda. Bahauddin ni ko maa indi shay'un yuqaalu lahu al burda, man de yoruma fi lu ñuy wax ab manto, yoruma ko fi, waaye daal li ma fi yor mooy taggeef gun tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te Busiri tagg ko ko, ñun ci loolu lañuy fajoo. Mu génne ko, daal di koy tekk ca bëti Saaduddin al Fariqi googu, mu daal di wér ca wànnentam googe. Waaw, loolu tax na mu joxe ko ca burda ci li ñu wax. Wa mu ci burda, ci baat boobu leen déggee, joxu ko burda, waaye ci li mu jële ci gént gi, ci ni ko demal mu jox la burda, moom it mu dem ba ca moom laaj ko burda, mu doog ko leeral lam yor, génne ko faju ca. Ci baat boobu ci burda, nee nañ ci la siiwe qasida gi ñu naan ko burda. Moo tax nit ñi ba tey nag ñi ngi ciy barkeelu, moo xam fépp ci goxi àdduna bi fépp. Moom nag bari na ay chara ngir li ci ne ci ay njariñ, boroom xam-xam yi di ko jukki, di ko xamal nit ñi, moo xam ci ay maani ak i mufradaat, bañ mën koo dégg, mën koo xam. Da nga dajeek nit nag mu daan ni la naka la ñuy fajoo ci loolu, te loolu du aayab alquran, du ñaan goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaan wala moo ko joxe ñu ciy naan, ñu ciy ñaan bokk. Waaye kooko daa nga naan ko inna sirra fil kaffi la fil xarf, secret ngi ci loxo waaye newut ci baat, ndax bari na ko bind fatiha wala mu bind ak ñaan gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax te wérewu ca. Kon bu nit ki nekkee koo xamante si ni xolam bu sell la, waaye aqidaam di pas-pasamit nekk lu sell, kooka mën nañoo jariñu ci am mbindam, ndax wérloo ci li ñuy wax burda ak ay abyaatam du wérloo ci ay baat wa ilaa lu nit way, waaye wérloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, id huwa barakatu dunya wal axira. Te moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni mooy barkeb adduna ak alaxira. Waaye nag boo bëggee Yàlla nangul la la ngay ñaan, moo xam lu man di doon, moo xam mu mbind la, moo xam day fekk la ngay lekk wala la ngay naan wala la ngay sol, lépp doon lu xalaalum tayyib, loo xamante si ni lu sell la, fagguwun walaw la. Ndax Seydina Saad ibnu Abi Waqaas radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko woon atib mataamaka takun mustajaba daawa, sellalal li ngay lekk, li ngay fàggu, bu boobaa nga nekk ku Yàlla di nangulum ñaanam. Budul loolu nag, nekkal ka gën a kawe ci gaañi ca la nit ñi jàpp, budul loolu Yàlla du la nangul sak ñaan. Moo tax ñuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ca tagg, ndax loola daa war ci ku ko man. Waaye tamit luñ ko tagg tagg tagg, ñoom mënuñoo yegg lu dul ni ñoom boobaa dañ cay gàttal rek, ndax fan mën a yem ci jooxe ak wax foofa la ñuy yem. Waaye Yàlla mi ko tagge ba ni ko jikko daal ju muy man di doon ya ca gën a tedd moom nga yor yow. Moo taxoon waykat ba di ara kulla madxin fi nabiyi muqassira wa in balaga almuthni alayhi wa akthara, ida allahu athna billadi huwa ahluhu alayhi fama miqdaaru ma tamdaxu lwara. Nee na da gis naa ni ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp muqassiran, dañ ciy gàttal rek, dañuy wax ndonte sax wa in balaga al muthni alayhi wa akthara, donte ki nga xam ne da koy tagg sax dafa wax a wax a wax ba xaabaabal, kooka daa gàttal rek, ndax Yàlla sun borom bi moom mi nga xam ne kum tagg kookaa taggu moo ko tagg.
Kon nag nit ñi moom luñ ca mën a wax, kem wun ko mën a tagge, lu mu bari bari tamit defun lu tol nii wala lu ko jege. Kon taggu gu ñuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ña koy tagg lay jariñ, waaye teewul moom ka nga xamante si nii ku mu tagg nga taggu tagg na ko. Kon ñu tagg ko ñu ñàkk koo tagg, loola moom amut lum koy wàññi wala amut dara lum koy yokk. Xasida gi nag di nga xam ni ki ko bind mooy Busiri, ñu gën koo xam ay Cheikh Sharafuddin Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Said al Busiri. Busiri dañ ko koy dàkkantale ni ki defa dëkk Busir ca Misra. Moom nag dafa def ni arab baaxoo def, def ni waykat yi baaxoo def. Buñ dee wax wàllu mbëggeel ak ku nu bëgg, dañuy dikk di melal kooka ay melokaan, melokaani mbëggeel, wa ilaa ñuy ñëw di wax seenu mbëggeel, wa ilaa ñu ñëw it di ko wasfo. Boo xoolee Ibnu Durayd ba muy door dañuy yaa dabyatan asbaxa cheyin bil maha, di melal ka mu bëgg. Waaye boo xoolee bonoon borom baanat suaadu di Kaaba Ibnu Zuhayr ba muy way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it dafa ñëw door di wax ci mbëggeel. Loolu fa waykat yi jaar ci bu ñuy wax tagg kenn di ko melal ci mbëggeel, doore ca loola, wa ilaa di ko melal loola, moom foofu la doore. Moo tax mu ndax ñëw rek daan ni amin tadakkurin bi jiraani zi salamin. Waaye baat bi ñuy wax alhamdulillahi munsil xalqi min adam thumma salaatu ala almuxtaari fi lqidam, waroom xam-xam yi ñoo ko koy doore ngir sant Yàlla. Kon ginnaaw bismillahi arrahmani arrahim, ñu ni alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, munshil xalqi, kadi aji sos mbindeef yi, min adamin, ñu jóge ci ñàkk, nga xamante si ni nekkul woon, amul dara lu leen amal, adamul mahd, amul dara dara lu leen amal, Yàlla amal leen. Kon fu dara newut la Yàlla lan sàkk, la Yàlla sàkk dara. Summa salaatu, topp yërmane gu ànd ak màggalam. Salaatu ala nabi, julli ci ab yonent, mooy rahmatuhu lmaqrunatu bi taadim, mooy yërmane Yàlla ju ànd ak màggalam la. Bu la neexee it mën nga ko tuddee julli, waaye loolu lay tekki. Kon summa salaatu, topp yërmane Yàlla ju ànd ak màggalam, alal muxtaari, Yàlla na nekk ca kañu tànn, fil qidami, ca lu njëkk. Yàlla tànnoon na ko lu jiitu muy sàkk nit ñi. Mu doog a door ci waxi Busiri ji. Busiri yi fii nag dafay def ci badi li ñuy wax tajrid, ka annahu jarrada saxsan axara yuxaatibu, mooy dafa mel ni dafa génnee ci boppam jeneen jëmm joo xam ni dafa toog di wax ak moom, way daa day wax ak moom. Loolu la ñuy wax tajrid. Moom mooy wax, wax ji yëpp moom la, waaye dafa mel ni jenn jëmm la génne ci boppam di wax ak moom, di ko laajante, di yeddante ak moom, di nga xamante si di ko feeñalal li ne ci moom, kee di ko bañ ak di ko nangu. Lu mel noonu la ñuy wax tajrid ci badiya. Loolu la def ci wayam wi.